Écoute sur Écoute sur
Play ñëw na ni ma balago am naa sa yóbbal. Maa ngi dem ba.
Jërëjëf, jaajëf Ablaye Diop, Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf. Internet yeeg auditeurs yi, jërë ngeen jëf. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ci biir RFM 94.0. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar. Nuyu la, nuyu waa Sénégal, sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di nekk nag ci réew mi ak ci bitim réew. Gërëm Abdoulaye Diop ak Maïssa ak Aliou Ba yi nekk technique bi, Ababacar.
Jërëjëf, ñu dem ci suñu partenaires yi.
Yi ñuy àndal ci xalaas, ñu leen di jaajëfal, bokk ci ñoom bijouterie La Rotonde, di leen remercier bu baax a baax, di wax waa Sénégal rek ne mooy bijouterie bu mag bi nekk ci réew mi, di leen xaar ak ay bijoux en or yi ngeen bëgg, di leen ko jaay ci njëg gu yomb. Bijouterie La Rotonde, bés bu nekk ak arrivage yu bees yi muy indi. Mois de mars bi dañoo taxaw ngir gunge jigéen ñi ci ay cadeau, mais également ci mbégte. Bijouterie La Rotonde, rue Amadou Assane Ndoye fa la nekk, immeuble La Rotonde. Seen numéro téléphone di 33 842 65 95 wala 70 639 60 60 wala 77 348 96 96. Ginnaaw bijouterie La Rotonde, ñu waxtaanee beneen partenaire muy savon créole, nga xamante ne ji saabu bu baax la, saabu boo xamante ne ji am na carotte, am miel, am citron, muy saabu bu ay lool ci leen tàggale ak ay peau grasse, ay taches noires ak ay boutons acné. Fu ngeen dem ci réew mi, boutique cosmétique bu ngeen dugg, mën ngeen koo laaj ci savon créole. Saabu la bu baax lool, kër gu mu nekk, góor ak jigéen ku ne mën na ko utiliser, xale yi sax mën nañ ko utiliser. Ginnaaw savon créole, ñu waxtaane waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di leen jaajëfal, di wax waa Sénégal ne Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci seen wet. Bu leen jaaxleeti ci ay lunettes yu baax, bu leen jaaxleeti ci ay conseils jëm ci wàllu lunette, bu leen jaaxleeti également ci ay lunettes yu cher, lépp Optique Vision Plus Sénégal jëlee na ko fi. Saa su nekk di seet nuñ dabee seen bànneex ci ay conseils lunettes, ay accessoires lunettes, mais ay arrivage yu lunettes yu garanti te wóor, original yi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ñoo ñu indil gamme bu am solo bi nga xam ne moo di vite fait. Gamme la bu complète, am njariñ lool ci dundu doomu aadama. Lu nit di soxla rek ngir sa bien-être gën a neex, mi ngi ci gaamu vite fait bi. Établissement waa kër Serigne Touba ñi ko fi indi, ñi ngi ci HLM Rail bi, mais également ñi ngi marché Tilène. Boo foo dugg ci réew mi nag, boo soxlaa lii di gaamu vite fait, mën nga ko fa am ci marché yeeg ci boutique yi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, Ababacar.
Ndiaye, dafa mel ni problème bi nga indi woon.
Waaw, xam nga démb maa ngi la koy junj. Ma naan la jamono ji bari nañu seen àdduna yàqu, wala ñu seen àdduna di bëgg a yàqu, te li ko waral mooy dafa am ay application yu ñu leen di proposer ci internet bi. Da lay lebal xaalis. Xam nga nit moom bu soxlaa, li muy gis rek mooy ku ko fajal soxla bi. Dañ lay lebal xaalis. Léegi nag boo ca xasee ba dugg, da nga ci bëgg a génn mu tëla. Boobu ba léegi ñu ngi ko fiy waxtaanee. Nga laajoon ma ne ma nu muy demee, nan lay doxee, bu ñu la lebalee te fayoo nooy def, ak ñi lay woo fu ñuy jóge. Kii ngay waaj a dégg da lay indil ay détails.
Moom ci application bi la nekk wala?
Déedéet, mais da koo xam. Ci victime yi la bokk également. Mi ngi ciy leeral lu baree baree bari loo xam ne tey ku ko dégg war ngaa war a mën a moytu wala xam nooy def ba moytu ñi lay woo wala ñi lay yónnee application di la lebal xaalis. Déglul waa ji.
Expliquer affaire application yi nga xam ne dañuy lebale xaalis. Man mii di wax ak yéen, j'ai été victime. Waa ji nag dama ko déglu, mu ne application yi dañ koy partager partout ci internet bi. Xam naa dafa juum, mais ñoom seen application yi, soo duggee Play Store wala Apple Store, dañ koy masqué, maanaam doo ko gis. Ñoom ñoo lay mën a woo pour envoyer le lien bi nga mën télécharger application bi. Bu fekkee ne jot nga ci am benn, parfois ñu partager benn application ci Instagram wala Play Store, nga dugg ci inscrire. Une fois nga inscrire ba pare nag, ñoom foofu la ñuy jaaree am sa numéro, parce que sa numéro dafay nekk ci seen base de données yi. Après ñoom yeneen application yi dañ lay contacter pour proposer la que dañuy lebale xaalis ak nii lañ koy lebalee. Soo d'accord ñu envoyé la lien bi, noonu ngay jaar pour mën a télécharger application bi. Mu nekk loo xam ne doy na waar trop. Bari na ñoo xam ne nekk nañ ci ay victimes, sonn nañ ci, ñi jural na leen ay problèmes yoo xam ne xamuñu nuñ koy expliquer, te seen pourcentage yi dafa metti trop, ndax ñoom bu ñu la lebalee 7000, boo leen di fay 10 500 nga leen di fay, te bor bi yaa ngi koy fay ci 7 jours.
Su rombee 7 jours, chaque jour da ngay am pénalité, maanaam dafa am beneen somme bu ñuy jël tegaat ko ci bor bi nga leen ameel. Lu mu gën a yàgg rek ñuy gën a yokk, te terewul da nga leen koy fay. Sànq nag dégg naa Mouhamed laaj laaj bu am solo, muy après soo fayul lan mooy xew, wala suñu lebalee kenn après kooku génn àdduna lan mooy xew. Yooyu tamit ay laaj yu jar a laaj la. Wax dëgg Yàlla, nekk na ay nit ñoo xam ne sonal nañu Sénégalais yi torop, sonal nañ leen torop. Ñu ngi leen di lekk seen xaalis ci anam bu metti. Fan yii jàll dama dugg ci oto, ma bokk ak benn jigéen oto, ma leen di sensibiliser ci application yi nii, di waxtaan ak ñoom ak li mu leen mën a jural. Bu ma demee bay wàcc, dafa am benn femme bu wàccandoo ak man, mu woo ma, man ne ma daf ma soxla, ma taxaw. Mu ñëw ba ci man ne ma ndax mën nañu toog waxtaan? Ma ne ko amul problème. Bi ñu toogee mu expliqué ma moom tamit lim ci dund, te jigéen la boo xam ne dafay sëy, mi ngi ci biir néegu sëyam di sëy. Mu ne ma moom amee woon na ci ay bor ba dafa mujjee woon sonn, chaque jour ñu ngi dañ ko doon woo, di ko woo, di woo ay contact urgence am, parce que soo ci duggee bay inscrire, da ngay def sa tur, def sa sant, def sa numéro téléphone, da ngay photo sa carte d'identité ci kanam ak ci ginnaaw. Am na ci sax application boo xam ne daf lay wax nga selfie, maanaam nga photo sa jëmm yow sa bopp, envoyé leen ko, envoyé leen yeneen ñaari numéro yoo xam ne dafay nekk ay contact urgence, au cas buñ la woowee jotuñu la, ñu mën la woo ci numéro yooyu noonu. Daam bi lu ma doon expliquer, nee na moom dafa nekk ci buumu sëy di sëy, mais dafa leen amee loon ay bor, amul lu mu leen fayee, ñu di ko woo, di woo contact urgence mi chaque jour, di ko harceler. Ba nee na ma dama mujjee dem ci koo xam ne nekkul sax moom borom këram, sekk at moom, kooku may ko 50 000 pour mu mën a fay boru 40 000 bu mu amee woon. Te ñii nii application ñi ko moom du ñu ay sénégalais, ay ñeg lañu, soit dañuy nekk Zambie wala Côte d'Ivoire wala Cameroun wala Nigéria, mais ay sénégalais lañu lëkkalool ci dëkk bi di liggéeyandoo ak ñoom, parce que ñi lay woo di la wax da nga fi amee bor wala tey nga war a fay, Sénégal gi la ñu dëkk. Olof yi leen naññ la ñuy wax. Numéro yooyu ma la yónnee, numéro yooyu yëpp seen ay numéro la. Lii nag yaakaar naa su police defee liggéeyam wala gendarmerie, war nañ leen mën localiser, xam fu ñu nekk. État bi war na ci taxaw, ministre de l'intérieur taxaw ci, parce que su ma juumul genre application yi amoon na fi bu tuddoon seen prêt, dañ ko signalé, après état bi jële ko fi. Lii nag su yàggee dana jural ay nit problème yu baree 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 bari. Te waa ji, comme lu ma expliqué rek, fii mu amul kenn kuy leb te amuloo soxla wala nekkuloo ci ay jafe-jafe. Tey ku sañoon sa lépp day mat ba doo soxlaal kenn dara bay leb wala ngay ñaan, mais sonal nit ñi. Application yi moo nekk noonu, ñeent yooyu yépp benn application bi la, benn njaboot bi la, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk lu ñuy liggéey, bokk lu ñuy def. Numéro yooyu ma la yónnee seen ay numéro la. Te soo leen amee lee tey jii, am na ci ñoo xam ne dañ lay woo proposer rek, dañ la bëgg a lebal. Soo d'accord ñu envoyé la lien bi, nga am application bi leb. Léegi imagineel 100 personnes, kenn ku nekk ñu lebal la 7000, sooy fay nga fay 10 500, parce que 3500 yi dañ lay gëmloo ne frais de service la. Bu ñu lebalee benn yoon, première fois 7000, nga war leen fay 10 500, 7 jours yi mat fayuloo, nga am benn jour retard, après nga fay bëgg lewaat, dañ lay bloqué. Léegi imagineel 100 personnes, kenn ku nekk nga lekk ci moom 3500, loolu ñaata la? 350 000. Moom la ñuy dóor ci Sénégalais yi ci diiru une semaine, parce que seen bor yi 7 jours lay am, du ko romb. Mu nekk loo xam ne metti na trop, ñu ngi lekk xaalisu nit ñi di n'importe quoi. Banque sax bu la lebalee, bu la lebaloon 1 million tey, 50 000 nga ciy teg, te ci diiru un an nga koy fay. Te Sénégal bu metti bii amul benn liggéey bu fi mën a def boo xam ne bu ñu lebaloon tey xaalis ne la une semaine nga fay, mën nga ci dem def say business wala nga am ci loo dugg pour mën ci làqati dara, mënul nekk. Da nga dootoo nelaw, da ngay jaaxle chaque jour, lu nekk nga dugg ci, dem ba dugg ci loo xamul. Xam nga jigéen buy sëy dem ba génn di sëkk ak beneen góor parce que dafa am ay bor, nga xam ne affaire yi metti na.
Histoire baa ngi noonu.
Ñu metti na de.
Non seulement metti na, mais dafa doy waar. Am na ko may wax, yónnee benn message yi may wax ne nañ wax sénégalais yi ne banque yeeg établissement crédit, institut microfinance yi, ñoom rek ñoom ñoo am sañ-sañu mën a joxe crédit. Ah d'accord, message la bu bàyyeekoo ci Sidi Lamine Ndiaye, mooy directeur exécutif association professionnelle des systèmes financiers décentralisés du Sénégal.
Ñu xam ne ñi leen di lebal ci ay plateforme, ay application yooyu.
Nekkuñu ci yoon.
Nekkuñu ci yoon. Te wóorul. Te problème bi mooy doo xam foo koy jooyee. Te gis nga nee na ay Sénégalais ñoo lay woo di la wax ne la fayal bor bi. Bu fekkente ne joxoo jotu leen numéro yi nga bindu woon bi ngay ubbi dugg ci application bi, ñooñu la ñuy woo di leen wax ne waxal diw mu fay ñu. Donc nañu ko.
Boo nekkul ci yoon pour nga am ci problème. Nga jël problème bi mën ko yóbbu ci yoon. Beneen problème la loolu.
Voilà, mi ngi noonu. Ku bëgg la leb, banque yeeg établissement de crédit, institution de microfinance yi, ñoom ñoo mën a joxe crédit officiellement. Boo fa demee wax leen seen soxla, condition yiñ la tegal, bu fekkee matal nga ko te bëgg ko, ñu lebal la. Mais application ay yëpp ay caaxaan la. Te ñi ngi ciy loru nag de. Ñi ci loru bari na de.
Mu ngi metti ci ñoom kay.
Xam nga kii am bor dem ba di ko fay, mu jaral ko mu def lenn li, te xëy na moom moo feeñ, mais am na ñeneen ñoo xam ne la Yàlla xam doy na.
Dëgg la de, dëgg la de.
Xalaas bi ci topp, benn maire la bu jaaxle.
Moom lañ takk wala?
Déedéet, doomam moom dafa am doom ju jigéen joo xamante ne ji dafa am benn waay bu muy bëgganteel, ñu bañ na duñ ko may waa ji. Moog waa ji nag bokkuñu diine, donc duma la wax moom fii diine la bokk wala bii diine la bokk. Xam nga rek réew mi ni mu tëddee. Moo tax yu baree bari dañ koy moytu.
Te ñu ngi dialogue sax nag. Ñu ngi yu bari mën na waaw.
Dialogue ba kay wees na ko fi mu nekk, ci amnistie lañ toll nag. Dialogue bi kay doom wees nañ ko. Man dialogue bi laa la déggul fenn nga wax ci.
Njaay, man de lii xew ci réew mi te ma bañ cee wax ak a bari.
Ah.
Wax dama maanu léegi, xam nga booy ñu ngi màgg. Dama maanu.
Kon baax na. Ma ne ko kon baax na.
Nga ne kii dafa am doomam.
Doom ju jigéen ji bëgg benn waay. Ñu bañ ko ne duñ ko ko may. Ñi ko ko bañal nag, fi ñu ko teg mooy bokku leen diine. Xale bu jigéen ba jëli bagaasam dem dëkkal waa ji. Ba moog waa ji am nañu doom jamono ji. Mu jaaxle lool nag. Li muy laaj daal mooy ku ko mën a xelal. Déglu.
Sama doom ji moo ma jaaxal, ndax dafa am benn waa daal bokkuñu diine. Waa ji moom yàgg nañu loolu, mu bëgg man daal ne da koo bëgg a takk, ma bañ. Ñëw na, papaam ñëw na jógee France ñëw pour affaire takk, man daal ma bañ. Bokk yi tamit bëgguñu, nee na loolu mënta nekk, te bu góor gi bokk ñu diine, kon nag duñ ko ko may. Boobu léegi maa ngi toog jaaxle lool, ma bëgg ku ma gindi. Léegi nag xale baa ngi dem kër waa ji toog fa, ma jaaxle lool, ma bëgg ku ma gindi, te am naa xale bi, am naa waa ji doom. Léegi nag waa ji jox na ko bitig foofu muy jaay. Léegi nag bitig ba xawma bitig lan la. Léegi daal damaa bëgg léegi ku ma xelal ak ku ma gindi nan laa war a def diggante moom ak waa ji, ndax ne bokk ñuy diine. Maa leen di ñaan ngeen xelal ma daal nan laa war a def. Wax ji nag dama mënul wax moo tax, waaye ma nga fee toog, jaaxle naa trop ci kër waa ji, jaaxle naa trop, xaw ma nan laay def. Moom benn bu jigéen rek la. Léegi daal damaa bëgg ku ma xelal.
Léegi nag ñaari mbir da ci am. Mooy fan la war a parent war a toll ak doom ba am lu mu bëgg mu bañ ko caa topp, benn la. Ñaareel mooy fan la parent di toll ak doom ba éducation mu rëcc ko ba nga tere ko mu bañ.
Mbëggeel na.
Waaw, d'accord na, mais Maanaam éducation, am na éducation yoo xam ni aba boo ni yeree, waxuma ñoom nag, jugé wu ma leen de.
Njaay.
Mais nit ki fi muy jaar ak doomam ji mu jur, yar ko ni mu ko war a yere. Lu muy dugg bu ko dee bàyyil daa war a bàyyi.
Mbëggeel. Waa Njaay mi neex na nag.
Ah.
Mbëggeel nga.
Mbëggeel dëgg la, waaye nag buñ fàtte ne aussi doom ju nekk bul fàtte ne.
Mais Njaay, bi ngay éduquer sa doom, da nga koo éduquer ci mu conscient. Nga koy wax muy dégg, nga koy aaye muy bàyyi. Kaay dem fii mu dem, kaay def lii mu def. Kooku ku ànd ak xelam la, ku wér, ku conscient. Mais Njaay, olof moo ne ku bëgg dëgg boo yeggul ci dof mooy bëgg gi dafa des. Te Njaay, bu dee nii dafa bëgg ba yegg ci dof, kooku mu ngi ci inconscience. Donc parent bi koy wax muy dégg, parent boobu na xam ni kii nekkatul fa mu nekkoon temps ba mu koy wax muy dégg.
Mais moom mi dem ci lu neexul papaam ak yaayam, ba xam ne fa mu jëm du fa am lu ko neex. Ba xam na loolu.
Yow na nga woy lu ko neex.
Xam nga li mu def ni xolu yaayam seddu ci.
Te yàgg yàgg dina réccu.
Mooy li ma la wax rek.
Mais Njaay, nekk ak ki nga bëgg.
doom ju nekk Waaw, doom ju nekk.
Mën ngaa fàtte ay problème yëpp, mën nga ko fàtte.
Mën nga ko commencer mais doo ko mujjee.
Loolu laay wax, mujj gi kay laay wax.
Voilà, mujj gi. Gis nga, doom ju nekk dafa war a góorgóorlu ci bañ a tàngal xolu papaam ak xolu yaayam. Même ñoom bu fekkente ne defuñu li ñu war a def. Bali Yàlla sunu borom moo leen di, maanaam moo leen di juger, moom moo leen war a wàññi.
Mais sa papa bëggul, sa yaay bëggul, ba mu jaral sa yaay mu dem ci ay rajo di wax ngir bëgg ñu dimbali ko, xelal ko. Li ma mën a wax xale bu jigéen bi mooy fu mu mën di nekk, bu dee mi ngi ñuy dégg, na retourner dem négocier ak ay parents, waxtaan ak ñoom.
Day jël congé de.
Kan ci?
Koor gi du liggéey, du liggéey de.
Sëñ Babacar.
Day jël congé de. Barke Yàlla, du liggéey koor.
Ah mais Babacar.
Loolu kenn amul maqaama boobu.
Ne ko xaftaan bi moom jekk na di.
Koor moom du ko liggéey moom. Siyaar bu baax sëñ bi, ñu ngi lay siyaar. Xool li mu sol ci suuf, ay dàll yu seer la sol ci suuf.
Mu ne ko xam.
Bu ci kanamee nga may ñu, dañuy dem assemblée, boo paree xalaas mën ngaa ñibbi.
Encore man sonn naa ci kër gi, damay bàyyi.
Ah di déet, bul bàyyi.
Yàlla, damay bàyyi.
Ababacar.
Waaw.
Ma jeexale ak yow li xewoon ci Déthié Kaw, tegoon naa ko fi. Bàyyi nekk ko fi woon, moo tax dama koy tegaat. Xam nga ni yaa ma tax di xalaas.
Ayca.
Déglu.
Dëkk Djiddah Thiaroye Kaw, Djiddah Thiaroye Kaw laa dëkk, mais vraiment ñun fii ñun dañoo am problème. Problème bi daal mooy benn kër moo nekk fii di lëmbe koñ bi. Waaw, fi koñ bi maanaam boo da ngay am gan di ko indi fii sax, mais da ngay rusa ànd ak moom, ndax koñ bi gayen benn kër moo fa nekk, dajale ay xale yu jigéen nekk fa, seen yaay yi ngemb leen, ñu fay indi bandi yi. Doo toog ñaari fan te indi wuñ fa nit agressé ko. Fan yee passé benn borom cag-cag lañ jël indi ko foofu, door ko pompe à gaz, yóbbu moto bi. Te ñoom ñi fay fréquenté ñëpp mat nañ lu mat ay 15 personnes wala mu ëpp ko. Te boo xoolee ñu genn wàll yëpp kenn dëkku fa, xale yu jigéen yooyu, parce que xale genre xale yu jigéen yooyu fu ñu am rek, waaw, affaire banditisme te maanaam daf fay yomb. Koñ bi boo duggee si koñ bi rek dina am da lay commencé xeeñ ak yàmbaa ji, foo toll da lay xeeñ. Yow pour nga ànd ak nit mu jógee sa àll bi ñëw sax da ngay am complexe. Bu duggee sax bu boo ko gunge sax muy ñibbi si daana la yéen seen koñ bi su waaye mooy loolu. Te lépp benn kër moo ko waral. Policiers yi dañ fiy ñëw, mais kuñ jàpp doxeew ñaari pas dañ lay bàyyiwaat nga ñëw. Ñun daal ñu ngi ñaan daal ngeen jàllale luñ li, maanaam autorité yi dégg ko, parce que vraiment sonn nañ trop. Mënoon nelaw guddi, da ngay tëdd ba guddi teg seen buri yu ñuy xeex ci mbedd bi lu nekk, te bi yëpp benn kër ba moo ko waral. Kër googu boo ko waxee fii Djiddah Thiaroye Kaw, kër googu maanaam ñu bëri xam nañ ko. Waaw, ay xale yu jigéen ñoo fa nekk, seen yaay ngemb leen, leen neex la ñuy def, ñoom ñoo fi indi xale yu góor yi ñuy quinze. Maanaam koñ bi boo fa ñëwee sax yow da ngay yaakaar fii daa am lu fi xew, te genn wàll yëpp dëgg ñu fa, ñoo rek ñoo la fay indi. Chaque jour xeex, chaque jour xeex, chaque jour ñuy déranger. Fii am na ñoo xam ne fi lañ dëkk sax, seen doom yi sax dañ leen mujjee rawale yóbbu leen seen yeneen kër mbokk yi, ndax ñu bañ ñëw, ndax koñ bi ni mel, te loolu tamit jaaduwul. Waaw, ñun daal ñu ngi sàkku ci ngeen dimbali ñu si jàllale ñu message bi, waa police bi dégg ko ñëw def seen waarugar. Comme ñoom dañ ne nit du fajal boppam, kon waa police ñoo war nañ ci mën a jël ay matuwaay, ndax ñoom heure bi ñu fiy ñëw, heure yi duñu fa nekk, parce que bu ñoom bu ñu fiy ñëw sax xale jigéen yooyu ak seen yaay ñoom ñooy jiitu foofu di expliquer gaa ne leen gaa yaa ngi ñëw, gaa yi ku nekk faxasu dem wala nga nëbb li ngay nëbb. Loolu pour mu dañ fa du yomb, ñu dimbale jug ci loolu. Vraiment fii ñu fi dëkk Djiddah Thiaroye ko fii ak suñ koñ bi wax dëgg Yàlla fii moom mooy loolu. Te police Thiaroye xam nañ ko, waa police Thiaroye dañ fiy ñëw, waa Thierno Ndiaye dañ fiy ñëw, même waa Yëmbali dañ fiy ñëw, mais ñoom dañuy ñëw rek jàll. Booy fees fi dell, kenn xamuñu fu ñu dëkk, fu ne la ñuy jóge, ndax xale yu jigéen ñoo la fay indi. Ku wax ñu saaga la, xuloog yow. Ñu ngi sàkk yéen daal ci yéen waa xalaat daal ngeen dimbali ñu si. Waaw, jaale leen ñu lii, waa police yi yëg ko, ñëwul def seen liggéey. Waaw, ku ñu fekk ngay tuxal ngay def naka noonu ñu yóbbu la. Waaw, ñu may ñu jàmm. Si koñ bi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yoroo, mais li fi am nii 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 bu ma juddoo ba léegi ba door da Yàlla maa ngi ko fi doo gis. Te benn kër bu fu luyee la rek depuis 2 at ak nii su waay koñ bi doo comprendre. Balaa ngeen ko doon xam rek ngeen yónnee kenn muy ñëw fi rek am fi benn 5 minutes rek. Waaw, lu yéeme lay gis.
Ababacar. Waxtu yu jot.
Li ñu amoon ci waxtu koy dafa kii.
Des ci mën a wax te tey émission retraité yi du am.
Bu ma xamoon nit ñi dañuy dem assemblée. Ñaa di ma namm yow. Ñi dañ maa teg dil indi ma fii, xam dañuy dem assemblée.
Émission bu mag boobu ngay def TFM nu mu tudd fii la.
Fi mais bii yoo ko gën a mag dëggantaan.
Di nga mës a ubbi rek fekk ma ma toog. Bañ la bàyyi di.
Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, bijouterie La Rotonde, savon créole ñoo leen doon may seen émission xalaas.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.